Salaamaaleykum mbokk yi, xarit, soppe yi, yéen ñi saxoo ñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar. Seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat suñu ay émission Sunu Yaakaar, ni ñu baaxoo di ko def ni ki ay taalibe Insa, ay chrétien maanaam. Léeg-léeg ñu ñëw indi ay jukki yi nga xam ne dafa nekk ci biibal bi di ko séddoo ak yéen. Te ñu nekkoon di jukki ci dund yonent Yàlla Muusa, taxaw seetlu tuuti ci moom ci jëmmi boppam, waaye itamit ci li nga xam ne Yàlla def na ko jaare ko ci moom. Te ci biir loolu ñu gisoon ni ko Yàlla doon jëfandikoo ngir mu yewwi waa bànni Israël ci buumub njaam ci réewub Misra. Kon dañuy fas yéene wéyal waxtaan woowu rek ni ñu koy doon defee boobu ba léegi, te ni ngeen koy defee itamit seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci suufu vidéo bi, wala ngeen yónnee ñu ko ci WhatsApp ci numéro bi ngeen di gis. Bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan bi ni ngeen koy defee saa su nekk. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Kon tey dinañu wéyal suñu jukki, suñu waxtaan ci dund bi yonent Yàlla Moussa ak waa bànni Israël ci biir Misra, ndaxte umpale la woon ni ci émission bi weesu waxoon nañu naka la Yàlla jëfandikoo yonent Yàlla Moussa ni ki yonent. Noonu la ko Yàlla waxee woon ni man maay nekk sa Yàlla, waaye yow di nga dem ci Aaruna mu nekk sa yonent, yow nga nekk Yàllaam. Maanaam dinaa wax ni yow ni Yàlla di waxee ak yonentam mu jottali, noonu ngay waxee ak yonent Yàlla Moussa, noonu la ko Yàlla wax, noonu ngay waxee ak Aaruna sa mag mu daal di jottali. Te noonu lañ demee woon ci këru Firawna ngir wax ko maanaam li Yàlla waxoon ni na waaye na yeewi xeetam, na bàyyi waa bànni Israël ngir ñu mën a génn dem defal ji ko sarax. Waaye gis nañ ni juróom-ñeenti yoon Yàlla def ay jaloore yu mag, ay xarbaax yu mag, ay kéemaan yu mag. Waaye dañu gisoon ni Firawna léeg-léeg day bañ, léeg-léeg mu nangu, ba Moussa ñaan ngir jafe-jafe boobu ñu doon dund dem, waaye gannaaw gi dafay fippuwaat daal di bañaat bàyyi leen, wala mu indi ay lay: dinaa bàyyi góor ñi ñu dem waaye jigéen ñi duñu dem, wala ñëpp dinañ dem, jur gi dina des ak yi ni mel. Te Firawna tëkku woon Moussa itamit ni ko boo teewatee sama kanam mooy sa dee. Waaye boobu méngoo woon ak fukkeel bi ci kéemaan bi nga xam ne moom la Yàlla waxoon nag yonent Yàlla Moussa ni ko bi yoon nag demal nga waaj, demal ci waa bànni Israël te nga wax leen lii. Kon yonent Yàlla Moussa daal di dellu ci waa bànni Israël ni ko Yàlla diggee woon, ndaxte Yàlla daf ko joxoon ndigal. Ndigal loolu moo doon mu dem nag wax ak waa xeet wa, wax leen dañu war a jël benn mala, benn mala mu nekk benn xar, xar bu ndaw wala bëy bu ndaw boo xam ne nag du am benn sikk, du am benn sikk, buy toll ci at. At la mala wi war a am. Te mala woowu Yàlla dafa woon yonent Yàlla Musaa ni nañ ko rey. Buñ ko reyee ñu jël deret ji, ñu jël deret ji teg ko ci kaw njël bunt bi ak ci ñaari pegg yi, bu ci nekk ñu takkal fa deret. Loolu la ko Yàlla waxoon. Te Yàlla ni ko woon ñi nga xamante ne nag ñooy lekk ñam woowu dañoo war a takk seen ndigg buñ ko dee lekk, ñu sol seen dàll takk, te ñu yore seenu yet ci seen loxo. Xar mi dañ ko war a lekk lekk bu gaaw. Noonu la ko Yàlla waxee woon yonent Yàlla Muusa. Te dinaa laal tuuti rek ci jukki boobu, ndegam lépp li ñuy wax dañ koy jële ci téere bu sell bi ñuy wax biibal bi. Kon dafay baax itamit li ñuy wax ñu mën indi ay aaya ak ay saar yuy firnde loolu. Ci ñaareelu téere bi nga xam ne moom la ñu waxoon, moom la ñu tuddee woon Mucc ga, te yonent Yàlla Muusa bindoon ko, ci saar 12 tàmbale ci aaya 11, lii la ci kàddu wax mu ni: ba loolu amee Muusa woo magi bànni Israël yépp ne leen: dem leen tànnali seeni njaboot ay gàtt, te ngeen rendi gàtt yooyu def ko saraxu bésub mucc ba. Dangeen di jël ab takku caru isop, capp ko ci deret ji ci ndab li, def deret tapp ko ci ndab li, diw ci seen njël bunt Ak ñaari jën bunt ba. Maanaam su ma ko mënee misaal, su bunt bi nekkee nii, ñu def fii ci kaw ak ci ñaari peggu bunt bi. Noonu la ko Yàlla waxee woon yonent Yàlla Moussa, te noonu la ko yonent Yàlla Moussa àggee waa bànni Israël. Te bu kenn si yéen wees buntu këram ba bët set, maanaam bu kenn si yéen gannaaw loolu génn ci biir këram ba bët set. Su ko defee, bu Aji Sax ji wër ci biir réew mi di faat waa Misra, ba gis deret ji takk ci seeni jël bunt ak seen ñaari jëni bunt, day teggi bunt ba, te du bàyyi malaakaam reykat bi mu dugg seeni kër di rey. Kon lii la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusa. Waaye liñ ci fàttali rek mooy yonent Yàlla Muusa, Yàlla fa boo demee ci Firawna da nga koy xamal ni ko ne lii ni ko su bàyyiwul xeet wi, lii mooy ci topp: bépp taaw ci réewu Misra, Yàlla dina ko faat ci guddi googu. Loolu la ko waxoon, faat taaw yépp nag ci nit ñi, ci jur yi, lépp luy taaw dina faatu. Te noonee la Yàlla joxe woon misaal naka la mën a naka lay def moom ba musal waa bànni Israël. Te lu tollook 2 millionu nit ci jamono jooju ñu dégg kàddu yooyu, maanaam waa bànni Israël, hébreu yi dégg ci Muusa. Kon noonu mooy li am. Waaye am na loo xamante ni jëf jooju ñu def, Yàlla diggoon yonentu Yàlla Muusa ñu def ko, muy feet bu ñuy feet ba léegi di fàttaliku li Yàlla defoon, muy Pâques, feetu Pâques, muy am lu mu doon wund, mu doon mala bu mat sëkk bu amul benn sikk. Loolu la Yàlla waxoon waa bànni Israël. Te deewub mala boobu dafa doon wundu maanaam ñëwub ak deewub Almasi bi Yeesu ngir musal ñi wóolu woon Yàlla. Ndaxte kat bi Yàlla waxee yonentu Yàlla Muusaa jëlal deret ji, nañu rey jël deret ji, forcé wu leen woon, ñi gëmoon ñoo doon def loolu ngir mën a am mucc. Deret yonentu Yàlla Insa tamit rôle boobu la joué, maanaam loolu ab misaal la woon rek loo xam ne dafa waroon a ñëw ay ati at ci gannaaw bi Insa ñëwee. Moo tax bi Yaxya nekkee ci njàqare, mu woon ne ay taalibeem ne dem na ngeen laaj Insa Yeesu ndax moom mooy kii war a ñëw, kii war a ñëw wala dañu war a xaar keneen. Insa tontu woon yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Yaxya ci wii tontu, néew ko waaw, néew ko déet, waaye dafa ni ko demal, dafa ni taalibe yi dem na ngeen wax Yaxya ne ko ñi feebar ñu ngi wér, ñi lafañ ñu ngi dox, gumba yaa ngi gis, ñu ngi yëgle xibaar bu baax bi. Demal ngeen wax ko li nga xam ne moom la yonent Yàlla yi bindoon ci man mu ngi mat. Moo tax mu waxoon ni dama ñëw ngir matal. Kon loolu yëpp loolu la doon wundu li Almasi bi Insa ñëwoon nar a def. Kon dundub Almasi bi Insa rek ngir suñu mbokk yi man léeg-léeg ñu dégluñu di ñu topp itamit tàmbalewu rek ci Linjil. Dundub taalibi Insa yi, chrétien yi tamit tàmbalewu rek ci Linjil, ndaxte ba Yàlla dalee di wax ca toolu àjjana ba nit bàkkaaree, boobee la Yàlla tàmbale di wax ci kii di yonent Yàlla Insa. Mu doon wax seytaane mi soppiku woon jaan, naan ko kii soqi koo ci jigéen ji dina toj sa bopp. Kan moo soqi koo ci jigéen rek gannaaw bi Yàlla sàkkee Aadama ba pare daal di génne ci rocci ci faaram Awa? Ñépp ñu juddu dañoo juddu ci góor ak jigéen, ci diggante sëy, ci biir sëy. Waaye Insa rek mooy ki nga xamante ni dafa soqi koo ci jigéen. Naka Yàlla yónnee woon malaaka mu wax ko Mariama ni ko Yàlla moom ci boppam dina def kàddoom ci yow ba tax na di nga ëmb jur doom ju góor, na nga ko tuddee Insa, na nga ko tuddee Emmanuel, muy tekk Yàlla mu ngi ak ñun. Waaye loolu beneen jukki la, beneen gëstoog jàng la, waaye loolu laa ci bëggoon a génne ngir nit ñi mën ci bàyyi xel. Yeesu dafa nekkoon ku mat ci kaw suuf, Ni ko Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusa ni li koy wundu, li koy représenté, su ma bëggee mu leer, li koy représenté dafa war a mat itamit ni moom. Mu nekk lu am solo. Ci kaw suuf Yeesu dund, te laata sax ñu koy faat, ñu yóbbu ko ci kaw ci kanamu ñaari kilifa ñu amoon sañ-sañ ngir joxe ndigal ñu rey. Mu doon saraxlekat bu mag ba, kilifa diine ki nga xamante ni at bu nekk xar ma ñu daan rey ngir baalum bàkkaaru xeet wa yépp, ndaxte at bu nekk dañu daawoon def rey xar, sëriñ bu mag bi rey ko, maanaam ngir baalu bàkkaaru waa xeet ba yépp. Kilifa googu ci boppam dafa nangu woon ne Yeesu deful bàkkaar, waaye dafa waxoon ne kenn dee moo gën ci xeet wi yépp. Waaw, noonu la doon demee, ndaxte benn mala lañu doon rey ngir waa xeet wi yépp. Ki nga xam ne nag moo doon buur ba, moom itamit dafa taxawoon def seede bi ñi waa xeet wa yépp ni gisuma ci moom lenn lu tax ñu war ko mën a rey. Kon matoon na sëkk. Te ñun ñëpp ñu seede boobu ba léegi, ñëpp ñi fi jaar, muy kilifa diine, muy mag, muy yonent, muy lépp lu mënti doon, ni ñu koy faral di waxee, ñëpp mënoon nañu ne nangu ne Almasi bi Yeesu nit ku sell la, nit ku mat la, nit ku amul woon benn sikk la. Kon loolu moo waroon tax mu nekk mbote mi nga xamante ni, wala xar, wala mu nekk ki nga xam ne moom rek moo mënoon a tuur deret ngir ñu am baalu bàkkaar. Te loolu la biibal bu wax ci Linjil bi yoon, ci li nga xam ne moom la Yàlla wax jàll ci benn ci taalibe yi Almasi bi Yeesu bi ñu tuddee Yowaana. Mu ni waaye bu ñu doxee ci leer, ni mu bokkee moom bopp ci boppam ci leer, kon bokk nañu ci sunu biir, te deretu Yeesu doomam dinañu sellal ci bépp bàkkaar. Deretu Almasi bi Yeesu moo ñuy sellal ci bépp bàkkaar bu ñuy dox ci leer ni moom ni mu nekkee leer. Waaye ci ba tey ci téere mujj bi nga xamante ne moom mooy téere Peeñu ba nekk ba tey ci biibal bi, mën nañ ci gis ci Peeñu ba saar 5 aaya 9. Lii lañ ci wax, ñu ni ñu daldi woy. Ñu ngi wax nag bii ñu ngi wax peeñu ba mooy dafa Yàlla dafa feeñu woon benn ci yonent yi, benn ci ndaw yi, wan ko li nga xam ne moo doon xew ci mujj jamono ci kaw asamaan. Te mu daldi ñu mu ni ñu daldi woy woy wu bees naan: yeyoo nga jël téere bi te dindi tiw yi, ndaxte reyees na la te jotal nga Yàlla ak sa deret nit ñu bokk ci bépp giir ak kalaama ak réew ak xeet. Boobu mu ngi doon wax ci Almasi bi Yeesu. Bu mu gisee Almasi bi Yeesu, mu jël téere ba nga xamante ni ci la ñu bindoon turu nit ñépp ñi nga xamante ni gëm nañu ko te amoon nañu accès ci jotaayu Yàlla. Kon ñu ko doon sante noonu, di ko màggale. Waaw, kon ab parenthèse woon loo xam ne dama ko indi woon ngir ñu mën a gis lëkkaloo bi am ci Bible bi, tàmbali ci tàmbali ga ba ci mujj ga, ca téere bu njëkk ba ba ci téere bu mujj ba, waaye lépp doon joxoñ kenn, muy Almasi bi Yeesu. Mu nekk lu am solo. Waaye ni ñu ko defee, bu ñu dellusiwaatee ci ki nga xam ne nag mooy yonent Yàlla Muusa ak waa bànni Israël, Yàlla wax ak yonent Yàlla Muusa ni ko: su ngeen duggee ci réew mu nga xam ne moom laa leen di jox, si ni ma ko diggee woon, di ngeen moytandiku lépp li nga xam ne dafa di ngeen, maanaam di ngeen def sax, di ngeen def lépp li nga xam ne dafa sell si ni ma leen koy déglee. Di ngeen def màndarga, te su leen seeni ay doom laajee lii mu tekki, di ngeen leen mën a tontu ne lii mooy sarax bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee Pâques. Di ngeen feddali, di ngeen fàttaliku, di ngeen màggal bés boobu, bés bu dellu si waatee ci at bi. Te bu leen seen ay doom laajee lu mu tekki, li ngeen di tekki, di ngeen leen mën a wax ni bés bii kat mooy bés bi nga xam ne moom la ñu Yàlla muccalee, moom la ñu Yàlla musalee ñun ñëpp. Bés bii la Yàlla degee loxoom ci kaw Misra gépp, waaye musal ñu ñun te laalul kenn ci ñun, te musal suñu ay kër ak suñu ay njaboot. Donc loolu la Yàlla waxoon waa Moussa ak waa bànni Israël.
Te loolu mu nekk bokk ci feet gi ñuy fàttaliku at bu nekk, ñu koy woowee Pâques. Te Yàlla dafa waxoon loolu yëpp, waaye li ñu bëgg wax rek mooy li nga xamante ni mooy li Yàlla def jaare ci dundu yonent Yàlla Moussa. Kon ñu mën a gisaat fii ni yonent Yàlla Moussa nekkoon nit koo xamante ni nit ku jege woon Yàlla la, ndaxte Bible dafa wax ni yonent Yàlla Moussa doon wax ak ni Yàlla ni nit di waxee ak xaritam. Donc dañ doon wax, amoon na accès ci Yàlla. Waaye fii ñu gis kéemaan bu mag boobu nga xamante ni moom la Yàlla def ci biir réew moomu. Te ba ñu yeewoo ci ëllëg sa, dëkk ba yépp fees yi yooxu ak i jooy, ñépp di yooxu ak di jooy, ndaxte kër yépp ku fa nekkoon taw rek bés boobu faatu nga, yeewuloo. Te ci biir noonu nag waa xeet wa yépp yooxu, daal di wax Firawna ak njabootam ak waa Misra yépp, ñu daal dee dàq wànni waa bani Israël. Mun ñu daal leen: jóg leen te ngeen génn ci suñu réew, yéen waa bani Israël, dem leen, li la Firawna wax, dem leen ngeen jaamu ji seen Yàlla comme ni ngeen ko waxee woon. Jël leen seeni alal, jël leen seeni xar ak seeni bëy ak seen nag ak seen lépp ni ngeen ko waxee woon, te dem leen te ngeen ñaanal ñu, dem leen te ngeen ñaanal ñu. Kon ci ndigalu Muusa ak ni ko Yàlla waxee woon, ndaxte Yàlla waxoon na ni bu ñu dee génn du ñu génnee loxo yi neen, parce que def nañ fa 400 at njaam. Yàlla waxoon Muusa nag ni leen su waxtu woowu jotee di ngeen wëlbatikuwaat ci waa bànni waa Misra, laaj leen wurus ak ngalam, takkaay ak koddaay yu riche yu am njëg, te dinañ leen ko jox. Te noonee la ñu def, ñu daal di wëlbatiku, ku nekk wëlbatiku ci sa dëkkandoo, ci ki la jege woon. Ba mu ko defee ñu laaj ko te mu jox leen li nga xamante ne moom la amoon ci lu am njëg, muy wurus walla muy ngalam. Te ci biir loolu nag ñoom ñëpp ñu daal di booloo ànd génn dem, génn réew Misra. Doon ñu nekk lu tollook 2 million wu nit, waaye liñ ci xam rek mooy kenente ni lu tollook 600,000 yi nga xam ne ay góor lañu woon yu dëgër, génn ak seeni ay jabar ak seeni ay doom. Kon jël seeni jur ak seeni lépp daal di génn réewub Misra, jubal màndiŋ ma, daal di tàmbal nag tukki bi nga xamante ni Yàlla namoon na ko tukki ak ñoom, yóbbu leen ci réew mi nga xamante ni moom la leen diggee woon, ni mu ko diggee woon jaare ko ci suñu maam, ci seen maam Ibrahima. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, riche na, xóot na, am na yu bari yoo xam ne warees na ko ci mën a wax, waaye lépp du ci mën a xaj. Kon niñ koy faral di defee rek, ñu daal di koy wéyal waxtaan wi ci seeni ay laaj, ci seen ay question, ci WhatsApp, ci woote yi, ak bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi, ku nekk ci yéen ak la mu gën a bëgg leerlu ak la ko gën a soxal, bu ko defee ñu indi leen ci ay tontu. Di leen wax jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal bu baax a baax. Am na nag ay xew-xew yoo xam ne xew nañu ci diggante ba ñu génnee réew Misra ba keroog ñuy àgg ca dëkk ba ñu jëmoon. Lu rëy la, lu gudd la, waaye am na ci ay parties, am na ci ay xaaj yoo xam ne dafa am solo, ndaxte Yàlla dafa jëfandikoo, dafa wane, continuer wéy di def ay kéemaan ngir xamal leen boppam, ngir xamal leen naka la bëgg ñu dundee ko. Te foofu sax laay mën a waxee ni foofu la ñu njëkkee commencé tàmbale di samp ay ponki diine, ndax fi la Yàlla joxe yoon Yàlla Muusa yoon yi, fukki ndigal yi, tere yi ak ay digal ak ay tere yu bëree bëri yoo xam ne ba tey jii ñu toll ñu ngi koy dund fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Te yooyu tamit dañ ci taxaw. Kon bu ngeen bëggee xam yi ci topp, na ngeen ñu topp ci yeneen émission Suñu Yaakaar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant Yàlla, di ko gërëm te di leen sant, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla def jàmm ci suñu réew Sénégal. Jërë ngeen jëf.